Jigéen Njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop.
Mbokk yi, comme ni ma leen koy waxee ba léegi, ñi ngi fi nga xam ne moom moo di Kër Siteu. Bu ñu waxee Kër Siteu nag, tey mu war a jàkkaarloo ki nga xam ne moom moo di Lac de Guiers fële ca 2STV. Ñu ngi nag toog ak ñenn ñi muy jege ñaaleem yeeg xarit yi, waaye rawatina tey ki ma jàkkaarlool, yaakaar naa ne mi ngeen ko muy Bibi. Nuyu naa la, di la ziar ci loo ne.
Di la fay, di la ziar, du nuyu mboolem jullit, di wax jërëjëf Serigne Touba, jaarama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Mouridina.
Namu nañ la de.
Waaw, dama laqat woon, dañuy làmb moo tax daa am suñu nekk rek.
Ah, foo nekkoon?
Foofu gars yi mënuñu ko xam.
Ah, Siteu Lac de Guiers tey ñu war a jàkkaarloo.
Jàkkaarloo nañ jamono yee passé, dañuy jàkkaarloo waat tey. Ñun ragaluñu dara, mooy li ma la wax rek. Première jàkkaarloo ñëwuñu. Waaw, mooy li ma la wax.
Deuxième bi ngeen ñëw.
Waaw, muy wax, gars yi di wax. Deuxième bi ñu ñëw, la nga gis.
Ah, coow li bari na de. Siteu de mel ni moom wax ji, gars yi bàyyi ko affaire yi.
Non.
Lac de Guiers dem na ba ci biir sax énervé wu.
Ñun xalima coow la ñu bindee.
Xalima.
Xalima coow lañ suñu borom bindee, looy coow coow ñuy gën a sori.
Ah.
Waaw, ñun noonu la demee, ñooy alalu Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima la, ñun ragaluñu dara.
Mais coow li bari na de.
Waaw, par force la, ñun coow moo ko am yàlla baal ba bis ba le 19 ngay comprendre, nga xam ne ñooñu duñ dara.
Géejawaay nga am de.
Man wax waaye yow man ma am lu romb foofu noonu.
Le penseur di Waalo.
Kooku taxuma jóg.
Ku la tax a jóg? Lac de Guiers.
Barki alxuraanu karim, taxuma jóg.
Ku la tax a jóg?
Ku yor karoon bi si boppam, pot bi laa bëgg a nii récupérer, teg ko sama bopp man.
Roi des arènes.
Man ñooñoo ma tax a jóg, ki yor pot bi.
Ah.
Barki alxuraanu karim, ki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Est-ce que xam ngeen danger bi nekk ci Lac de Guiers, danger bi?
Waaw yow, mais kooku noonu yow moom danger boobu noonu moom day xaar yow, barki Sëñ Touba, day xaar ba gerte ñor. Wóor na Serigne Touba, ñun kooku yéemuñu, moom tàngul quoi, ñoo gën a dof. Keneen ku dul moom sax ñoo ko gën a dof. Ñun dañuy làmb, ñun fowuñu. Ñun làmb déggoon ma li ma leen waxoon, ñun ñoo ko moom. Làmb buñ si génnee suñu loxo mu fay, xam maa leen koy wax 3 at a ngi nii ma leen koy wax, xaw ma 2 at. Bés buñ génnee suñu loxo si làmb, làmb fay, ñun ñoo moom làmb.
Foo leen teg ne yéen a moom làmb?
Waaw, ñun mbër kaamil lañ yor.
Kon Lac de Guiers mbër lan la?
Ñooñu déggoo lu ma leen seen mbër déggoo, ñun ñu ay mbër. Ñun dañuy affiché ay note dawal chinois.
Mais dama gis Lac de Guiers mbër ñëpp bàyyi ko fi. Ay moroomam bàyyi ko fi, ñëpp di ko daw, Siteu ne jox leen ma ko.
Waaw yow, ñun ku dul Lac de Guiers ñu soxla ko, nga may wax waxu Lac de Guiers. Ñun Lac de Guiers bàyyiwuñ ko xel. Ku dul Lac de Guiers, barki alxuraanu karim, taxuñu jóg. Ki yor pot bi si boppam laa soxla.
Ay tee ngaa bañ a dugg ci loolu.
Sëñ Fall ma loolu ngaan ma nii.
Tee ngaa bañ a dugg ci ki yor pot Seetaan nga ko barki démb.
Waaye déggoo lu ma dañuy bëre. Loolu dawul sama yaram.
Seetaan nga ko wala seetaanoo ko?
Dawul sama yaram.
Da ngaa wax ci coowal Lac de Guiers.
Man mbër kaamil laa yor, man kooku romb naa ko.
Xale yi tudde ko le penseur di Waalo.
Waaw yow, déggoo lu ma ne moom bu boobaa bu subaa mu
Nee na arbitre ne pire fu Siteu nekk ci àdduna ma fekk ko fa.
Loolu wax la rek. Loolu day neexal ay mbokkam nii rek, wax la. Mais ñun moom mooy loolu, yow xam nga ne yow ñun mbër kaamil lañ yor, buñ la ko waxul sax yow xam nga ko yow.
Nee na ma fecc meeg coow leeg ambiance bi bàyyi naa ko ak Siteu, waaye lay neexal ci jour bi muy bëre daan man maa koy def.
Waale mooy li ma la wax, ay coow ak ay fecc ñoo mel ne làmb ñun ñoo ko moom, buñ si génnee suñu loxo mu fay. Ñun Lac de Guiers yéemuñu, pour Lac de Guiers yéemuñu, Lac de Guiers ñu ko gën a pare jaar nañ fii.
Non, mosoo leen am adversaire bu mel ni Lac.
Da ngaa dof xanaa.
At Lac de Guiers laa.
Yow booy bii di xale bu ndaw nekk jàmbaar rampe ba egg fi mu egg ni kii ay caaxaan yóbbu ko fi mu toll nii de. Ana ay moromam ñu fi bàyyi?
Ah, ñu ngi fi.
Ah, lan moo tax mu romb leen? Man waxoon naa leen kalan bi si kaw, kalan bu mag bi, booy bi moo koy tas, tas na ko.
Bala ngay xam ne dëgg la, xaaral mu dëpp Lac de Guiers, talal leen micro yi, ngeen talal micro yi, ma ne leen pot bi jox leen ma ko, te dañ ma koy jox.
Mais Lac de Guiers dëpp ko moo dul yomb.
Barki Mamadou Moussa Fa, xanaa mu daw génne stade bi.
Bu taxawee xaar leen.
Bu dañuy ñëw.
Bu leen fekk see.
Kooku du mës a ñëw.
Bu leen fekk see ngeen.
Xanaa da ngaa dof, du ñu mës a ñëw. Ñun yab ñu nii.
Jàpp ne Lac de Guiers ñemewul Siteu.
Xanaa déggoo ma, ñun chaque jour ma wax leen ko, ñun si média bi nii rek la ñuy nit di yebee, média bi nii, média micro lañ lay talal nii rek ngeen di wax, mais buñ jàkkaarloo fës ak fës nga abal ñu. Man maa la wax loolu, man pimpi, man borom jàmm gën si Mbao. Ñun nit si média rek lañ lay talal nii ngay wax si ñun, mais buñ jàkkaarloo nga abal ñu. Lii déggoon ma, Yàlla ñu ko mooñaale, du deñ téere la, du kenn mënu ko dindi. Wax naa leen ko fii barki démb, naa leen nit bindul, Yàlla bind. Bëri ko ci mbar la, da ngay teg sa loxo teg mu dem, tegul mu dem. Wax naa leen ko fi barki démb, Baxara ba Naasi, maa leen koy wax. Dégg nga ma, amul benn mbër buy ngemb si àdduna yem ñu. Ñun mbër kaamil lañ yor ba pare teg si Baay Faal la. Waaw, dafa gëm Cheikh Ibra te maam Serap Fall dégg.
Coow li bari na de.
Waaw, loolu du dara, loolu moom lañ dëgg loolu.
19 ñi naan moo Lac de Guiers.
Ñun loolu mooy suñu gàllaaj.
Bu xeexee daanu.
Ñun loolu mooy suñu gàllaaj. Coow wax naa la ko léegi-léegi, looy coow coow ñuy gën a sori. Ñun sañ ta bañ, sañ a nangu, te nangu jël na cëru bañ. Jaamu Yàlla yi bañ nangoo yàgg na.
Mais ñime gi Siteu ñime Lac de Guiers lan la? Loo leen ko dee la wala loon def ci moom la wala lan la?
Du moom kase, moom moo si gën a tuuti ñi fi jaar.
Bi bàyyi.
Barki alxuraanu kay.
Ñime gi laa wax.
Waaye déggoo la ma, ñun duñu ay ragal, ñun fii lañ juddoo, jàmm gën si kaw mbaaw. Ñun bàyyiwuñu xel nit buy dox si àdduna. Xam nga lañ bàyyi xel? Yàlla.
Kan ngeen bàyyi xel?
God Isawan ak Serigne Touba Khadim Rasoul, Cheikh Ibra. Li des yëpp ñu dañ koy téye suñu loxo. Laa mujj ñun la ko borom bi jagleel, nañ ko nangul loolu ñun.
Mais ñime gi.
Waaye ñun déggoo la ma, loolu ñu ko judduwaale, dafa ne suñu deret.
Coow li ay Lac de Guiers.
Yooyu du dara. Baal ba le 19 bañ jàkkaarloo, ñun mbër kaamil lañ yor, ñun yoruñu mbër buy foo.
Mais xalaat nga ngeen xeex bis bi?
Kan?
Xeex Siteu samp jaaga xeex.
Waaye déggoo la ma, ñun boo ñu woowee si xeex ñu wuyu si la.
Non, boxeur laa wax, ngeen xeex ak moom.
Waaye kooku du boxeur. Kooku du boxeur. Ñoo ko gën a dof. Lu mu ñoddi lu ne mu ngi fi. Manqué wuñ dara. Ñu ngi ak lépp. Barki maam Serap Fall. Waaw. Ñun mooy loolu li ma lay wax ne rek, ñun ay Baay Faal lañ. Serigne Touba ak Cheikh Ibra la ñuy nooyee. Ah, leneen jaaxaluñu quoi. Waaw, ma lay wax loolu bu baax, moom moo fi gën a tuuti ñi fi jaar. Des na. Kalan bi booy bi tas na ko. Del xool li ma lay wax, ñu doxal.
Bar kalan la booy bi tas?
Kalan bu mag bi nekkoon si kaw.
Mooy ponkali ci kaw.
Barki alxuraanu.
Boo yee ko séddoo.
Ba nga ko.
Grand contre petit la de.
Non, non, c'est dooñu ko de.
Ah, grand daal am na nu mu woon bii passé benn petit.
Waaw, léegi ñun duñu petit yooyu. Grand contre petit boobu ngay wax noonu.
Waaw.
Ñun duñ ci petit yooyu noonu. Bokkuñ sax ci petit yooyu. Baal ba ma jógee si ba ma dugg seen biir ni dugg naa seen biir, baal ba ma pare si lii nii.
Mais gis nga biir arène nationale ni ko Ama Baldé def, nee nañu benn mbër dootu ko gaaw a defaat billet 10 000.
Comme?
Ci wàllu mobilisation.
Waaw, yow loolu ñun ñoo ko njëkk a def.
Mais yéen àggagu leen billet 10 000.
Ñun ñoo njëkk a def loolu, ñun ñoo njëkk a def guichet fermé.
Waxuma guichet fermé ne billet 10 000 mu duy ba mu fees.
Waaw, yow xanaa doo dégg li ma lay wax nii, bu doon bee loolu yan bi moo ko njëkk a def. Guichet fermé ñuy dugg si ñu ne ñu baax na, doy na, béy jeex na. Loolu Siteu lañ ko njëkk a waxal ci lambo.
Mais Ama de keroog confirmé na moom.
Déggoo lu ma la waaw, mais moom ndeysaan noonu la demee. Waxoon naa leen kanaa bi maa koy tas, te tas naa ko ba noppi. Baal ba ma jóge si lii nii, pot bi dañ ma koy jox nii ne ma demal.
Pot bi ki ko yor daa doy waar.
Wala ñu bëri moo doy.
Est-ce que xam nga ki ko yor?
Non, non.
Doy waar gim doy waar. Ay Modou Lo.
Kooku moom xam na ma man.
Ay Modou Lo.
Waaw, moom xam na pimpi moom.
Xale koy dëkk waaye ma ko koy daan.
Waaw, mais moom ñun ñooy xale yi koy daan nag.
Dama ne xale koy tëkk waaye ma ko koy daan.
Ñun ñooy xale yi koy dëkku daan ko. Ñun bu bëggee bëre ak ñun mu jox ñu pot bi rek ñu dem suñu yoon wala ñu bëre. Ñun duñ séddoo ay géew ak i stade, ñun ñoo moom. Ñun ñoo appauvant. Ñun la ñu Serigne Touba jagleel loolu. Te dañuy nangu loolu.
Bàyyi ba le 19 rek, kay le 19.
Gaan fi ñu jaar moo gën a métti. Nga may wax ay.
Moo gën a métti le 19.
Waaye déggoo ñu ko gën a dof jaar nañ fi.
Ñëpp na Siteu ba mu dalee bëri ba léegi mi ngi doog am adversaire bu mel ni Lac de Guiers.
Ñu bëre Lac de Guiers si gën a tuuti.
Ki fi ay moromam bàyyi.
Jaar nañ fi, waa ñun de ko bàyyiñ fi kenn. Bàyyiñ fi nit. Da saako xaalis bi dugg si biir gaale bi. Bàyyiwuñ si xel kenn. Ku si ñeme na nga ngemb sa ànd ak say mbokk. Waaye baa ko misi nañ ko ba noppi sax. Wóor gaay misi nañ ko ba noppi, dañ koy séddale. Barki alxuraanu karim, misi nañ ko ba noppi.
Mais gars yi dañ ne ba Siteu dalee am adversaire ba léegi mi ngi doog am adversaire bu mel ni Lac de Guiers 2.
Le 19 bu ñu ko jàppee dañ koy misi li la booy bi wax. Jox ko tout tànk yi ñu xewloo ko. Bi waaro ko booy tout tànk yu ndaw yi nii.
Am na benn mbër buy ànd ak Lac de Guiers nee na 2 millions 2 millions ñu kaw.
Nga ne?
Benn mbër bi ànd ak Lac de Guiers nee na 2 millions 2 millions ñu kaw.
Lamin bee rëy. Day simbu rek, day xànjar, day AVC ano dawa sinois kooku li nekk si.
Eh, kooku waga la kooku.
Non non.
Kooku waga la.
Non non.
Kooku dugul ko nag gars yi.
Non non. Woo ko, yaa ngi numéro am. Na ko pimbi nee na ngay ñëw ngeen teg loolu. Boo ko ñeme. Ñeme nga ko yow mi koy wax, yow mi koy jottalil.
Non, ragaluma lool.
Woo ko na ko pimbi nee na ngeen ñëw ngeen teg ko. Nga xool ba xam loolu mu ngi si moom. Ba ñuy xànjar ñun mbër kaamil lañ yor, ñun yoruñu mbër buy fo wala mbër buy caaxaan. Baay Faal la. Barki maam Seera Faal. Leader bu mag lañ yor, yoruñu bu ndaw. Ñun ñu nag gaa yooyu ñooñu ñu bëreel boo yooyu noonu di leen bokku ñoo ñooñu de.
Gaa yi di sóoraale.
Jàmbaar moo tax mu àgg fii nii. Yalmen bi. Barki Serigne Bamba gëm boppam doon Baay Faal. Baay am yërmande ci tuttànk yi moo waral mu àgg fii nii. Dégg nga ma boo ak li lu baaxam li muy def. Yéen ñëpp lu baax soxorul. Barki maam Seera Faal te ñun bañuñu loolu te ñun loolu lañ bëgg ci moom. Lu mu gën a yokk ñu gën a bëgg. Barki maam Seera Faal man surtout li ma bëgg ci moom dina ko doon.
Far force.
Doole mbaam. Nga naan man nii.
Gërë far force.
Doole mbaam teg ci.
Mais jàmm gën ni gars yi di wax naan bu Siteu di bëri da ngay gis ñenn ñi sax dañuy teel a alerte nit ñi ne waa Siteu dañuy ñëw ak moytu leen wàllu violence beeg yooyu noonu. Noo leen koy dundee?
Ñun violence suñu xeexuñu xuloowuñu. Waaw, lamb moo ñu yóbbu quoi, dañuy lamb si jàmm ak salaam. Mooy li ma leen waxoon daaw rek. Violation indi wuñ ko de, duñ tooñ mais kenn duñu tooñ. Dégg nga ma? Loolu ñu sëñ bi yaree, duñ tooñ mais kenn duñu tooñ. Ba ñuy tooñ yow boo ñu gisee doo wax ak ñun. Dégg nga ma? Ba ñuy tooñ dëgg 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 boo ñu gisee doo wax ak ñun. Mais sëñ bi daf ñu yar, nekkatuñ si yooyu.
Kàddu gu mujj.
Dégg nga ma?
Rendez-vous.
Nga ni?
Joxe rendez-vous 2STV.
Waaye yow man déggoo lu ma la le 19 bi yéen xam ngeen ko, kenn du leen ko wax. Yéen a ngi koy xaar. Ñun le 19 sax romb nañ ko. Soxla wuñu Lac de Guiers, dafa am kuñ soxla. Liñ soxla mooy pot bi ngeen jox ñu ko nii.
Pot bi day Modou Lo ko yor.
Waaw, dinañu ko jox nii dem leen wala ñu bëre.
Daal Modou Lo fi mu ne ngeen di bëree.
Ma ne la déggoo ma, dinañu jox pot bi nii. Parce que Mamadou Moussa Fall jox ñu pot bi nii wala ñu bëree.
Dernier mot.
Yow laa koy laaj, wax ma ko.
Sa kàddu gu mujj.
Déggoo lu ma la wax nii mooy maanaam léegi ñun Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ko bépp mboolem julit, ñu dem stade si jàmm, ñibbi si jàmm. Duñu tooñ nag, mais kenn duñu tooñ. Dégg nga ma? Waaw.
Ku leen tooñ.
Waaw, ñun loolu la ñu adressé te nekkul si ñun dawee noonu sax. Jàmm rek la ñuy sàkku.
Ma ne ku leen tooñ.
Waaw. Kan la Yàlla bind ku ñuy tooñ ñun?
Ngeen defe ne waa Guédiawaye ñi meew ñu leen. Ñu ngi xaar mobilisation.
Déggoo lu ma la ne Géejawaay dañ fa am ay mbokk. Géejawaay dañ fa am ay mbokk. Déggal ma la ni.
Ay mbokk yu demee na.
Dañ fa am mbokk.
Mbokk yu demee na.
Dañ fa am ay kër titre foncier dëkk fa. Ëpp ko fa titre foncier.
Waaye Lac de Guiers moo leen ko fa am.
Waaw, dama mooy yërëm nga naan ma ay Géejawaay. Ñun Géejawaay biñ koy moom boobu moom waxuñu ko. Biñ koy moom xamuñu ko. Est-ce que dina boobu dina dëkk Géejawaay? Damay wax ay waxu Lac de Guiers.
Jërëjëf.
Géejawaay lañ fooyee ñun.
Jërëjëf.
Fa lañ màggee ma wax la ko.
Jërëjëf.
Barki sëñ Touba ragaluñu dara mais Yàlla ñu Serigne Touba Xaadim Rasul ak Cheikh Ibra seet jox ñu liñ bëgg nii mu jox ñu ko ñu téye ko nii. Dañ la koy laaj nga bañ ñu jël si ko far force nang ko say loxo waaw.
Ba le 19.
Waaw, le 19 nag mooy Ñu xaar loolu, Yàlla def jàmm ngeen xool.
lépp dina leer.
Barke maam Seer.
Ay ma jigéen njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre. Eumeu Sène, Tapha Tine, lamb sajetina laay lay la laa. Ku tëgg loolu? Ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop.